Ngir mer ba mel ni doom ju réer ndey ja ak baay ba. Nga ñëw yëkki diine, woote lislaam, saxal fi baat bi, semmal pexey seytaane mi bañ ku xam buur ba. Ñi réer naan da ngay jéem fii lu dul sax, nga tontu naan dinay mujj mool maag tóog ba ànd di wax baat ba. Sa baat sax na tey, ndax gaaye daan bañ sikar, tey seeni sët ñooy ña kay wootee ka booloo di kañ buur ba. Jigéen ñaa ngi ànd ak góor ñi di xañtu lislaam tey, te yow yaay ki xàlloon yoon wa ngir sàmm dénkam ba. Bu dul woon Limaamu Laay mi leeral mbirum lislaam, lëndëm sànk waa Ifriix, ndekon kenn du taal taal ba. Lu jiitu bi ngay feeñ fii, Ndakaaroo ngi woon fii waaye siiwul, xameesul booba turam woowe ak gox ba. Nga ñëw yëkki aajiboo, ni jaam Yàlla yéen laa woo, nit ak jinne ñëw leen jaamu buur bi yeyoo sàbbaa. Allahoo jotal sab woote ru yépp a ngay wax naan, lu fii ruu dine ñëw seet si fii moo di soowoo ba. Lu fii ruu dine ñëw gëm ma, mbaa ñëw di seet si loo fi mos, ngir ga xéewal yaa ngi nii wër ma tey sàbbaa. La nekk ca penkuy penku ak sawu ak yamin shimal, seeni ruu ngi ñëw na ngir Yàlla mooy buur ba. Te yow yaay Limaamul Mahdiyu, yaa di muntazar ku doon xaar Limaamu, njool ma moo woote ca saw ba. Ayuha alxudurul karim, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yu tedd yi, maa ngi yëkkati li gën a sell ci kàddu yu nuyoo, di ko teg ci sama loxo ndijaay Babacar, mu teg ko ci loxo képp ku toog ci jotaay bi. Di tàmbalee suñu ay kàddu ziyaar alxalifatul am li taifa lahimiya, muy Seydina Abdullahi. Di ñaan Yàlla suñu boroom gën a guddal aw fanam, gën a wéral ay cëram, mu yàgg ñoo jiite, ñu yàgg topp ci ginnaawam. Waaye di jaar ci moom di ziyaar képp kuy kilifa diine ak foo mën a nekk ci àddina. Di leen ñaanal la leen ku baax ka ñaanaloon, unsur nusaara diini yaa nasiru bi kalimati laa ilaha illa Allah. Di ziyaar mboolem jullit yi teew ci jotaay bi. Di ziyaar kilifa yu tedd yi ma toogalool, ñi fi toogal suñu waa kër Cheikh Ahmad Bamba, suñu waa kër Sidi El Hadji Malick, suñu waa kër Abdul Qadir Al Jilani, suñu waa kër Maulana Cheikh Ibrahim ak mboolem kilifa diine yi. Di ñaan suñu boroom yokk leen sutura ak teraanga, di rafetlu bu baax jotaay bi, jàppalante bi ak bëggante bi ak ànd bi. Yàlla na ko suñu boroom yokk. Yaakaar naa li sa waay wax ci présentation bi lu xaw a ëpp la. Man boo may présenté man ngaa yam ci ne rek ndongal daara la. Su ma daan présenté sama bopp it dama daan wax naan taalibu Seydina Limaamu laa bu jeex tàkk ci Cheikh Ahmad Bamba, bëgg loolu Cheikh Ahmadou Tidiane, di bëgg bu wër Abdul Qadir Al Jilaani. Yaa ngi wax sama maam Mouhamadou Sakhir, mais imam Mouhamadou Sakhir saa yu ñu ko tuddee Seydina Limaamu rekk a tax ñu tudd ko. Bi ko doom ji di way dani ka bi baxri imaamillahi qad kunta xaisan, lida kunta daafian lahu didda dil jahli fa asqalta aqlaaman tuxaaki suyufa man li badrin wa xandaqin tulabbi bila makli. Lépp Seydina Limaamu alayhi salaam la. Maa ngi fàttaliku am na góor Yàlla bu ñu daan wax Baye Matar Fall, frère Cheikh Ibra la, ñoo bokk benn baay. Cheikh Ibra Fall mi àndoon ak Cheikh Ahmad Bamba. Baye Matar Fall taalibe Seydina Limaamu la woon. Moom la Seydina Limaamu dénkoon secret tayil ard. Moom la daan yónni ci ay bërëb yu sori, ay kilomètres, ay centaines de kilomètres, mais ci simila ak saala lay dem ñëwaat. Nee na daanañu xar pataas sax muy saxaar, bu ko bàyyi lay yónnee fii ba Kédougou dina dem ba ñëwaat, pataas bi di continuer di saxaar. Mais bu ko Seydina Limaamu ne Matar foo jaar, danaan kaan fi mu ma jaar loo rek laa jaar, parce que xamoon na ni moo nekk ci suuf. Tey ñu ngi daje ngir fàttaliku xew-xew bu màgg, muy wooteeb Seydina Limaamu al Mahdi Alayhi salaatu wassalaam, bi nga xam ni mu ngi ko yëkkati woon yoor yooru dimanche, tombe woon ak bis bi jëkk ci weeru baraxlu atum 1301 ci atum gàddaay, dëppoo woon ak 1883. Waxoon ni ajibu daa'iyallah yaa ma'shara al insi wal jinn inni rasulullahi ilaykum ana mahdiyukumul muntazar.
Ajibu يا معشر الإنس والجن إني رسول الله إليكم. يا معشر الإنس والجن إني رسول الله إليكم.
Mu wax ni wuyu leen wootekat bi nga xam ne Yàlla moo ko wooteloo, yéen mbooleem nit ñi ak mbooleem jinne yi, na ngeen xam ne man ndaw laa ju sama borom yabal ci yéen. Al imaamul mahdi mi yonent bi waxoon ne dina feeñ fi aaxiri zamaani man la. Mu nekkoon wax joo xam ni juróon na coow lu bari, juróon na werante wu bari. Nit ñi séddaliku woon en trois parties vis-à-vis woote boobu. Imaam Mouhamadou Sakhir wax na ci conclusion marsiya Seydina Mandione ni nañ boole xol yi te gëm bàyyi laay te jëf li mu wax, ndax moom la buur Yàlla doyloo jox ko ay ndigalam. Mu ñëw te naa aajiboo Yàlla ma yónni, bu leen diŋat, na ngeen gëm te sellal, ngeen dajeek ngërëmam. Maay Mahdiyul Muntazar, maay ndaw li Yàlla digoon mujjug jamaana, ki neex muur kooku mooy ki ma gëm. La am sagaaña ko jiitoon daa di wàlli ci moom, ñii gëm ka, ñii weddi, ñii laam-laame toog bañ a dem. La am ca gaaña ko jiitoon daa di wàlli ci moom, ñii gëm ka, ñii weddi, ñii laam-laame toog bañ a dem. Sama temu waxtaan mooy hël Seydina Imaamullahi huwa al mahdi al muntazar, ndax Seydina Limaamu mooy al imaamul mahdi mi yonent bi waxoon ni day feeñ fi aaxiri zaman. C'est une question que j'ai posée. Jubluwuma ci waxtaan bi convaincre qui que ce soit pour mu gëm quoi que ce soit. Benn objectif kese la am, mooy leeral dëgg ba mu leer. Ndax imam Ghazali dafa waxoon ni man zanna anna madraka al imaani al kalaam wal adillatu al aqliya faqad abada xaqa al ibaad, innama al imaanu nuurun yaqdifuhu llahu fi qalbi man shaahu min al ibad. Abu Hamid al Ghazali nee na képp koo xam ne yaakaar nga ni ngëm ci logique lay jóge, nit ki day étudier benn mbir, bu fekkee ni mbir bu logique la mu gëm ko, wala ay preuve yu muy am ci benn mbir tax mu gëm ko, ku yaakaar loolu, nee na sori nga ak réalité bi. Nee na ngëm leer la boo xam ne suñu borom moo koy sànni ci xolu ku ko neex ci ay jaamam. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi ñu ko laajee nekk ubbi dënn gi suñu borom di wax naan faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, lu muy tekki? Suñu borom wax ci alquran ni képp koo xam ne man Yàlla bëggal naa la njub, damay ubbi sa dënn ci lislaam. Yonent bi biñ ko laajee ubbi dënn googu nu muy demee, dafa ne nuurun yaqdifuhu llahu fi qalbil abd, leer la boo xam ne suñu borom moo koy sànni ci xolu ku ko neex ci ay jaamam. Te al imaamul mahdi mi may waxtaanee, Muhyiddin Ibnu Arabi alxaatimi, bi muy wax ci moom ci alfutuxaatul makkiya, dafa waxoon ni yubaayi'uhu al-aarifuuna min ahli alxaqaa'iqi an shuhudin wa kashfin bi taarifin ilaahi. Nee na ñi xam Yàlla suñu boroom dinañ ko jaayante moom al imaamul mahdi, mais ni ñu koy xamee mooy suñu boroom mooy dévoiler kiiraay yi fu ñu mën a nekk ci àddina, ñuy gis ay mbiram fu mu nekk ñu fekk ka fa. Lan moo tax ma choisir thème boobu? Dama ko choisir ndax Imam Sahid dafa waxoon ni ci ama hënd régime muy 1255 ci atum gàddaay la gaaña yaxaloon ni mooy juddub Mahdi, moom lañu gisoon. At maa di 1200 teg ca 55 ji wax aw ca, te xutbullaahi saaxibul irfaani moo ko yaxal ki nuy woowe Sha'raani, Abdul Wahab Ash-Sha'raani, di boroom xam-xam bu mag. Maulana Cheikh Ibrahim bari na lu mu koy tudd ci ay bindam. Kashful Albas an faydatil xatmi Abil Abbas, boo ci demee di nga fa gis parole bu yéeme bu bàyyi di wax: fa in qulta lima xtussa hada bi tawfiq alxaas wa xurima hada wa kilahuma min ribqati alubudiyya, fa inda hada suali tunaada min suradiqi aljalal an ilzami al adab wa arif sirra rububiya wa xaqiqata al ubudiya, fa innahu la yusalu amma yafalu wa hum yusaluun. Muy wax naan saa yooy posé question naan lan moo tax suñu borom defal ñii tawfiix xañ ko ñii, te ñoom ñëpp ñu ànd di jaamam. Mu ne instant yi ngay posé question bu am na kàddu guy jóge ci Yàlla suñu borom di wax ak yow te dégguloo ko, nan laan amal yar ak i teggin, te nga xam kuy Yàlla nga teg ko place am, xam kuy jaam nga teg ko place am. Suñu borom kenn du ko demandé la pourquoi. Kàddu googu bàyyi indi ci Kashiful Albas, Abdul Wahab Ash-Sha'rani bi ko wax moom moo waxoon ni al imaamul mahdiyu 1255 ci la war a gane àddina. Imam Sahir wax ni te at ma mu war a juddoo ak léegi téeméeri at ya teg na booba ak léegi bi ko imam Sahir di bind, mais booba ak léegi téeméeri at ak juróom-ñett fukk yi teg na. Kon war nañoo demander ana al imaamul mahdi, te at ma mu war a juddoo ak léegi téeméeri at yi teg na booba ak léegi. Mu ne nan gëm limaamu mi nu woo te tegtaloo tegtal yi bañ koy noonu baa ñuy jomlu. Nañ gëm limaamu mi nu woo te tegtaloo tegtal yi bañ koy noonu baa ñuy jomlu. Kàddoom ga gaaya jomlu woon tey siiw na, mooy xew ci réew mi, kenn neetul bon na. Tegtaloo tegtal yi pour xam réalité bi ci Seydina Limaamu gi imam Mouhamadou Sakhir bi ñu demandé ñu def ko, moom laa bëgg ñu def ka man ak yéen tey pour mu leer ci ñëpp ci ban base la Laayeen yi teg seen pas-pas bi ñu am ak gëm gi ñu gëm ni Seydina Limaamu mooy al-Mahdi al-Muntazar, fan la ka Laayeen yi teg. Pour ñu jariñoo waxtaan bi nag dafay am ay conditions. Man gan gu tërë di laa, parce que liñ ma koy teree, liñ may teralee maa koy choisir. Tey benn plat du ma satisfaire bu dul benn plat mooy déglu bu mat sëkk ak concentration totale. Xam naa ni problème yi bari na, occupation yi bari na, mais dama leen di ñaan ñu fàtte lépp luy problème ak occupation pour une heure de temps. Fay sax suñu ay téléphone bu ñu nekk, bépp cër bu nekk ci suñu yaram ñu soppi ko def ko nopp guy déglu. Mën naa am ma yëngal la ci instant yi may wax. D'habitude buñ bëggee exprimer suñu sentiment, léeg-léeg ñu yuuxu, léeg-léeg ñu fittasu, léeg-léeg ñu saraxe, mais dama lay ñaan nga conserver sa concentration totale ak lu ma la yëngal yëngal. Chaise bi nga toog bu ci jóg, say loxo boo ko mënee ñàkk a fittas sax bu ko def. Am na ñu mën a way ñu neex baat ñu ne ci salle bi, ñoom Nogay ak ñoom Mor, ñoom Seydi Cheikh, mais du ma permettre kenn ci ñoom mu way instant yi may waxtaan, tout simplement parce que bëgguma dara luy perturber sa concentration. Mais bul désolé, su ma daanelee incha allah dinañ way ba nga kontaan. Xam naa ne ñu bari ci yéen xam nañu lu ëpp li ma xam ci thème bi may traité. Dégg naa étudiants yi nekkoon Maroc yëpp Espagne lañu mujjee. Man sax bi ma jàngee ba am sama master ñibbi, am na ñu doon dal ci sama kaw: yow dégg naa Maroc gi nga jóge mook Espagne géej rek fa def, lu la teree jéggi ndox mi. Man leen xëy na damaa bokkul ci ñi war a jéggi ndox. Dafa am sama benn xarit bu ma doon Présenté benn business boo xam ne pour nga liggéey ci day laaj benn capital. Bi ma ko présenté ba pare, mu ne la li business bii de, fan la nit di jaar ba réussir ci nekk ci millionnaire nu mu gën a gaawee? Xam naa ko, lii su ma ci duggoon vite fait ma nekk millionnaire. Ma ne ko mais lan moo la ci teree dugg kon nga def loolu nga xalaat, comme ça nga am xaalis? Mu ne ma non, man su ma amoon capital bi may permettre ma démarrer business bi, kon Nigéria lay dem. Ma ne ko looy def Nigéria? Mu ne dama fa gis benn yoon bu efficace pour dem Espagne. Ma ne ko mais xanaa du xaalis ngay uti Espagne? Bu fekkee boo defee business bi am xaalis kay, jarul ngay dem Espagne. Mu ne ma non, dafa am ñoo xam ne foofu ñu jéggi ndox, te moom ci ñi war a jéggi ndox la bokk pour mën a nekk millionnaire. Ma ne ko man xëj na bokk woon ci ñi war a jéggi ndox. Li am solo mooy pour ngeen jëriñoo waxtaan bi, il faut yéen ñëpp ngeen tuur seen kaas. Ñen ci yéen ñoo xam histoire tuur sa kaas? Ah, kenn xamu ko. Dafa am benn professeur japonais bu tudd Master Suzuki. Dafa amoon benn école de formation ci wàllu développement personnel en Japon. École boobu, pour Master Suzuki accepter la comme élève, defal la formation, dafa amoon ay critères, parce que formation bi 4 ans lay durer, classe bi neuf élèves kese lay jël. Bokk na ci condition yi, boo bokkee ci famille bu am xaalis du la jël, boo dëkkee ci dëkk bu jege du la jël, bu fekkee jot ngaa jàng it du la jël. Critère de sélection yi mooy da ngay bokk ci famille bu pauvre, jóge ci dëkk bu sori, ba bare jàngoo. Mu am ci année boo xam ni Master Suzuki, 13 élèves yi mu sélectionné pour defal leen formation, da cee amoon xale bu ci rax te Master Suzuki xamu ko. Xale bi ci famille bu riche la bokk, ba pare Tokyo kese la jóge, en plus États-Unis la nekkoon, jàng na ba sori. Suzuki xamul loolu, moom jàpp na ni 13 yi mu yor yëpp kenn ci ñoom musul jàng. Mu defal leen formation, première année bi amul bind, formation bi yëpp ci wàllu service la. Bi mu leen defalee formation pendant un an ba année bi jeex, mu rangale élèves yi ci cours bi, war a sélectionné ñi passé. Ku mu egsi ci yow nuyu la, ne la félicitation, tu passes à la classe supérieure, félicitation, yow da ngay passé, félicitation, tu passes, félicitation, tu passes, ba egsi ci xale bi nekk malheureusement tu ne passes pas, doo mën a passé. Xale bi nekk lu tax? Mu nekk amoon niveau, li ma doon jàng nga maîtriser wul. Xale bi choqué wu, parce que moom jàpp ne sax am na xam-xam avant mu ñëw ci école bi. Donc ñii nga xam ne jotuñu jàng dara, naka la ñu mën a jàllee te man duma jàll? Benn instant mu ne bottul, Suzuki dafa bëgg ñiy inscrire déwén, comme man borom xam-xam laa, ma bokk ak ñoom benn classe pour man koo jàppale ci liggéey bi. Xëy na looloo tax bëggul ma dem. Li am solo mooy xale bi répété na classe bi moo inscrit yu bees yi. Suzuki defalaat leen formation pendant un an ba année bi jeex, mu rangalewaat leen ci cours bi di sélectionné ñuy passé. Ku mu egsi ci yow ne la félicitation, tu passes, félicitation, tu passes, félicitation, tu passes, ba egsiwaat ci xale bi ne ko malheureusement tu ne passes pas. Foofu nag xale bi moom ne du ko dégg, de ko na foofu yëpp mer, saaga, lan moo tax mënuma passé ko sama ay moroom? Suzuki dellu ci bureau, xale bi fekk ki ci bureau bi, ñëw këdd bunt bi ak tànkam, mer ba toj, lan moo tax manuma dem, danga ma soxare, danga ma ñaane. Suzuki ne ko dalal, dalal, mu dal. Mu ne ko toogal, mu toog. Mu ne ko nañ waxtaan. Avant ñu commencé waxtaan bi, mu nekk Suzuki ne ko jëlal ci baraada bi nga xelli ma ci tey bi. Xale bi jël baraada bi di xelli ci kaas bi, di xelli ba kaas bi di bëgg a fees, mu teg baraada bi. Suzuki yuuxu ko ne ko ku la wax nga teg, nga xelli laa la wax. Xale bi continuer di xelli ba kaas bi fees, mu continuer di xelli, muy tuuru ci kaw taabal ji, mu continuer di xelli, muy tuuru ci ruum bi. Mu jékki-jékki énervé wu, teg baraada bi, ne ko lan la, lan nga ma bëgg a jàngal fii? Suzuki ne ko xam nga lu tax manoo passé dem à la classe supérieure? Mu ne ko déedéet.
Mu nekk yaa kaas bi yéen a yam, dangaa fees, da nga feesal sa bopp ay xalaat, da nga feesal sa bopp ay gëm-gëm, da nga feesal sa bopp ay principe yoo xam ne moo fees dell ci sa bopp, ba bépp expérience bu bees bu ma taxaw pour def ko ci yow rek du dugg, day tuur. Bu fekkee nga dem passé dem à la classe supérieure dafa la intéressé, il faut nga tuur sa kaas, il faut nga tuur sa kaas. Mooy même bu fekkee yaa ma ëpp xam-xam ci li may wax, pour nga jëriñoo waxtaan bi il faut nga tuur sa kaas, ànd ak concentration totale. Mbiru Limaamul Mahdi yu thème bu critique la. Boroom xam-xam yi uute bi ñu ci am bari na lool. Am na juróomi position yu uute yoo xam ne boroom xam-xam yi am nañ ko ci mbiru Limaamul Mahdi. Am na ci ñoom ñu gëm ni Limaamul Mahdi yu mi yonente bi wax ni day feeñ ci aaxiri zaman du kenn ku dul yonente Yàlla Isaa mi war a wàcc, moom ci boppam mooy al Imaamul Mahdi. Ñoo ñooy référé wu ci xadiisu laa mahdiyan illaa Isaa. Am ci ñoom ñu gëm ni déedéet, Imaamul Mahdi yu ak yonente Yàlla Isaa bokkuñu, ñaari jëmm yu uute lañu, ñoom ñaar ñëpp ci mujjug jamono la ñuy feeñ. Am ci ñu gëm ni Mahdi yu ci boppam dafa amul, Isaa yi du wàcc. Am ci ñu gëm ni xalifa Bani Abbas ba tuddoon al Mahdi mooy al Imaamul Mahdi mu yonente bi waxoon ni day feeñ. Am ci ñoom ñu gëm ni Muhammad ibnul Hasan al Askari yi ba suuxoon ci gaaw ba nekk dëkk bu ñuy wax Saamurra mooy al Imaamul Mahdi. Moom la Imaam Saxiid di wax naan way wuute yaa gën a soow ci Mahdi yoo ki Isaa, ndax ñaari jëmm la am déet, ñaa nga naa du ñu am, ñii naan xalifa Bani Abbas ba moo di Limaamul Mahdiyu, ñii Ibnul Hasan lañu gëm, Ibnul Hasan Askari masuux ca gaaw ba la Chia wax ni mooy Limaamul Mahdi mi war a am. Lii mat na xamsata aqwaalin yu uute ci feeñu Mahdi yoo ki Isaa, jàngal sharaaya nga xam. Mais mu def benn commentaire bu ma neex, mu ne yéem naa ci wax yooyu waa ji wax ni Mahdi ak Isa amul, moom xanaa jàngul xadis yee ñu xam. Mu ne position yëpp mën naa ko digérer ba mu des position ki gëm ni al Imaamul Mahdi du feeñ fi axiri zaman. Mu ne yéem naa ci wax yooyu waa ji wax ni Mahdi ak Isa amul, moom xanaa jàngul xadis yee ñu xam. Pour sa xel dal ci ne ahadis yi nettali feeñu Limaamul Mahdi yu ci mujjug jamono ahadis yu sax la yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Dama lay renvoyer ci benn téere bu tudd ar raddu ala man kaddaba bil ahadis saxiixati al waaridati fil mahdi. Abdul Muhsin al Abbad moo ko bind. Daf ko bind ngir tontu ki bindoon téere bi mu tuddee la mahdiya yuntazar ba'da nabi xayril bashar. Abdul Muhsin al Abbad wax na ci téere boobu ni saxaaba yi doon ànd ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam te soloo ci moom ay ahadis yu muy nettalee feeñu Imaamul Mahdi ci mujjug jamono mat nañu 26 saxaabi. Bokk na ci Usmaan Ibnu Affan, bokk na ci Ali Ibnu Abi Talib, bokk na ci Talha Ibnu Ubaydillah, bokk na ci Abdurahman Ibnu Awf, bokk na ci Ummu Salama, bokk na ci Ummu Habiba, bokk na ci Al-Xuzayfatu Ibnu Yamaan. Mu wax ni boroom xam-xam yi xadiis di kàngam yi nga xam ne li yonente bi doon nettali ñoo ko tënk ci seeni téere, ñi ci génne ñoom ci seeni téere ay ahadis yu yonente bi di wax feeñu Limaamul Mahdi ci mujjug jamono mat nañu 38 imaam. Bokk na ci Abu Daawuda ci sunanam, ak Tirmizi ci jaami'am, Ahmad ci musnadam, Ibnu Hibbaan ci saxiixam, Xaakim ci mustadrak, Tabaraani ci alkabir wal awsat wal saxiir, bokk na ci Abu Yaala aussi ci musnadam. Mu wax ni nag ñi nga xam ni wax nañu ni ahadis yi wàcc ci feeñu Limaamul Mahdi yu àgg na degré bu ñuy tuddee ak tawaatur al maanawi. Lan mooy tawaatur maanawi? Mooy yonent bi alayhi salaam nettali benn mbir, man ma dégg ko ci moom mubasharatan, mu toog ci beneen jotaay nettali ka fa, moor dégg ko ci yonent bi.
Yonente bi toogaat ci beneen jotaay nettali ka fa, Cheikh dégg ko ci moom. Mu toog ci beneen jotaay nettali ka fa, Nogay dégg ko ci moom. Ñun ñëpp ñu nettali ka te kenn ci ñun jëlewu ko ci moroomam, ñun ñëpp ci yonente bi alayhi salaam lañ ko jële. Nombre bi ne jële nañ ko ci yonente bi àgg na ci niveau boo xam ni day mujj doon lu impossible yonente bi ñàkk a wax lii. Loolu mooy xadis mutawaatir. Ñu wax ci boroom xam-xam yi ne yonente bi li mu nettali ci feeñu Limaamul Mahdi yu àgg na ci ak tawaaturul maanawi bari na. Bokk na ci al-Barzanji, wax na ko ci téere bi mu tuddee al ishaa li ashraati saa. Bokk na ci as-Safarini, mu ngi ko nettalee ci Lawaamiul Anwaaril Bahiyya. Bokk na ci al imaamu Shawkaani, mu ngi ko nettalee ci at tawdix fi tawaaturi ma jaa fi mahdi wa dajjal wal masih. Exemple yi may cité mooy xadis bi nga xam ne Buxaari génne na ko, jële ko ci Abu Hurayra. Abu Hurayra radiyallahu anhu wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam de toog naa ci kanamam dégg mu ni: kayfa antum iza nazala ibnu Maryama fiikum wa imaamukum minkum? Lan mooy doon seen réaction bis bu Isa ibnu Maryama wàccee ci seen biir ak seen kilifa? Abu Daawud ci sunanam wax ni Abdullah ibnu Mas'ud wax na ni toog naa dégg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ni law lam yabqa min addunya illa yawmun la tawwala allahu dhalika al yawma xatta yab'asa rajulan minni yuwaati'u ismuhu ismi yamla'u al arda qistan wa adlan kama muli'at zulman wa jawra. Abdullah ibnu Abbas nee na toog naa ci kanamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu daal di wax ni bu fekkoon ni àddina dafa dem ba desul lu dul benn fan, wóor na ma man rasulullahi ne suñu borom dina téye jant bi du so ba benn góor yàlla feeñ boo xam ne ci man lay jóge, man ak moo may bokk tur, mu feesal suuf njub ak maandute nu ñu feesalee woon suuf avant moom ci ak tooñ ak dëngate. Yonent bi alayhi salaam waxaat ci beneen xadis ni lan tahlika ummatun ana fi awwaliha wa Isa fi axiriha wal mahdi fi wasatiha. Mu ne du alkumuk xeet wi, du alkumuk. Ñu ne ko ban xeet? Mu ne xeet woo xam ne man maa ne ca bopp ba, Isa ibnu Maryama moo ne ca cat la, al imaamul mahdi yu moo ne ca digg ba. Boroom xam-xam bi ñuy wax al munaadi wax ni lu yonent bi jublu ci digg bi mooy avant dernier bi, parce que Isa ibnu Maryama mi mu tudd ne moo ñu ne ci cat li dafa war a daje ak limaamul mahdi yu, parce que limaamul mahdi yu dafa war a julli ci ginnaaw al imaam al mahdi. Wax ji nga xam ni moom la Abdul Muhsin al Abbad tëjee téereem boobu moom lay cité, dafa wax ni inna ahadith al mahdi al kathira allati allafa fiha muallifuun wa xakaa tawaaturaha jamaa wa ataqada mujibaha ahlu sunna wal jamaati wa gayruhum tadullu ala xaqiqatin thabitatin bila shakkin wa yascubu kathiran alqawlu bi annahu la xaqiqata li muqtadaha illa ala jahilin aw mukabirin aw man lam yumcin nadara fi turuqiha wa asanidiha wa lam yaqif ala kalaami ahli alilmi almuctaddi bihim fiha wa tasdiqu biha daxilun fi liman bi anna muhammadan rasulullah li anna min al imani bihi tasdiquhu fi ma axbara bihi wa daxilun fi liman bilgaybi alladi imtadaxa allahu bihi almuminina bi qawlihi alif lam mim zalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin alladina yuminuna bilgayb wa daxilun fi limani bilqadar fa inkaaru ahadith almahdi aw altaradudu fi sha'nihi amrun xatir nasalullah asalaamata wal aafiyata minhu wa sabata ala alxaqi xatta almamaat. Mu ne ahadis yu bari yi nga xam ne yonente bi doon na ci nettali feeñu al imaamul mahdi ci mujjug jamono, te boroom xam-xam yu bari taalif ci ay téere, mbooloo mu rëy ci boroom xam-xam yi wax ni àgg na degré bu ñuy tuddee ak tawaatur al maanawi, ahlu sunna gëm ko, ñu dul ahlu sunna gëm ko. Mu ne xadis yooyu day tegtale benn vérité boo xam ni amul werante, vérité bu sax la boo xam ni dina jafe lool ñu ñàkk gëm ak nekkam lu dul ku réer moo koy weddi, wala ku rëy, wala koo xam ni xamoo yan yoon la wax yooyu jaare ba àgg ci yonent bi alayhi salaam. Mu ne gëm ni al imaamul mahdi yi day feeñ ci mujjug jamono dafa bokk ci gëm ni yonent bi yàlla ko yónni, Muhammad yonentab yàlla la.
Parce que mu ne pour gëm ni Muhammad yonentab Yàlla la, il faut nga dëggal ki ci lépp lu mu wax, te wér na ni moo wax ni al imaamul mahdi yi day feeñ ci mujjug jamono. Mu ni gëm ni limaamul mahdi yi day feeñ ci mujjug jamono sax day dugg ci cadre gëm dogal. Gëm ni al imaamul mahdi yi day feeñ ci mujjug jamono day dugg ci cadre gëm kump gi nga xam ne suñu borom moom lay taggee way gëm yi ci commencement suratul Baqara, ne mooy ñi nga xam ni dañoo gëm kump, mooy lu leen yonente bi wax te amagul ñu gëm ni dina am comme ni ko yonente bi waxee. Moo tax mu ne di weddi ahadis yi ñëw ci feeñu limaamul mahdi wala nga ciy dute, mbir mu dangereux la boo xam ne ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom mu musal ñu ci te saxal ñu ci dëgg ba ñu dee ci. Am na ñoo xam ni dañuy ittewoo lool lan mooy position diw ak diw ci benn mbir pour ñu mën koo gëm. Ñooñu dama leen di fàttali wax ji imaam al-Ghazali waxoon ni laa yu'rafu al-haqqu bir rijaal wa innama yu'rafu ar-rijaalu bil haqq. Imaam Ghazali nee na góor Yàlla yi du ñooy repère bi ñuy sukkandiku ci ñoom pour xam luy dëgg. C'est le contraire. Dëgg mooy repère bi ñuy sukkandiku pour mën a xam kuy góor Yàlla. Mais du góor Yàlla yi ñooy repère bi ñuy sukkandiku ci ñoom pour xam luy dëgg, mais dëgg mooy repère bi ñuy sukkandiku pour xam kuy góor Yàlla. Waaye pour ñu wéttaliku rek, dinaa leen tuddal ci lenn ci boroom xam-xam ak nit Yàlla yi nga xam ni xam nañu seen cër ci ñi nga xam ni saxal nañ ni al imaamul mahdi yi day feeñ ci mujjug jamono. Bokk na ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mi nga xam ni dafa wax sax ni min alaamaati zuhuri al imaam al mahdi intisaaru tariqa tijaniya. Mu ngi ci Jawahirul Maani, Omar Fouti aussi indi na ko ci Rimaax. Cheikh Tidiane nee na bokk na ci tegtal yi wane ni imaamul mahdi feeñ na tasaaroo tariqa tijaaniya. Bu tariqa tijaaniya demee ba tas ci àddina, na ngeen xam ne mahdi yu feeñ na. Te jàpp naa ni signe bi gën a mag bi tegtale ni tariqa tijaaniya tas na mooy alfayda. Te saaxibul faydati ñëw na ba dem muy Maam Baay. Moo tax ñi nga xam ni ñoo topp ci ginnaaw Cheikh Ahmadou Tidiane ci ay borom xam-xam yu bari, nga leen di dégg ñu bari lu ñuy tudd Limaamul Mahdi, tout simplement parce que seen kilifa daf koo saxal. Omar Fouti da koy tudd lu bari, Maolana Cheikh Ibrahim Niass da koy tudd lu bari, Sidi Hadj Malick Sy daf koy tudd lu bari. Bokk na it ci ñi saxal ni al Imaamul Mahdi yu day feeñ ci mujjug jamono, sama soppe bi Cheikhuna Ahmadou Bamba wax na ci benn xasidaam boo xam ne mu ngi ko tatrisé laysal birru an tuwallu wujuhakum ida ata ruuxul ilahi baadahu kanaslihi lmahdiyi yaqfu rushdahu. Mu ne al imaamul, mu ne yonente Yàlla Isa bu wàccee ci mujjug jamono ak limaamul mahdi yu mi yonent bi junjoon, ñoom ñaar ñëpp bu ñu ñëwee ci lislaam la ñuy tënku, duñ fi indi diina ju bees. Problème bi nekkul ci ne ndax génnuk limaamul mahdi yu ci mujjug jamono lu sax la wala saxul. Déedéet, problème bi nekkul ci loolu. Problème bi mooy naka lañ mën a defee distinction entre le vrai mahdi ak kii wax ni mooy al imaamul mahdi te du moom. Parce que avant Seydina Limaamu bari nañu feeñ ñoo xam ne wax nañ ni ñooy al imaamul mahdi. Jamono jii may wax ak yéen am na ñuy wax ni ñoom ñooy al imaamul mahdi. Suba dina am ñeneen ñu bari ñu feeñ ñuy wax ni ñooy al imaamul mahdi ba kara àddina di tukki. Pour nga mën a def distinction bi entre al mutamahidul mudda'i ak al mahdiyul xaqiqi, am na ñaari outil yu la mën a dimbali. Outil bu njëkk bi mooy yenn tegtal yi nga xam ni boroom xam-xam yi tudd nañ ko ne dina accompagner al imaamul mahdi buy feeñ ba ñëpp xam ne mooy ki yonent bi doon wax. Quelque laa ciy cité, du ma cité. Bokk na ci avant al imaamul mahdi di feeñ dina am benn biddéew bu fenk bu am ab laar, mooy cat bu gudd, mooy tegtale ni al imaamul mahdi mu ngi bëgg feeñ. Muhammadul Barzanji wax na ko ci al ishaa li ashraati saa. A Cheikh Maxtar Lo mi nga xam ne lu mu wax dëgg la, nee na biddéew boobu feeñ na, def na fi un an ci kaw asamaan, ku jege ku sori di ko gis. Kenn werantewul ci ñi fekk jamono boobu ne gis na biddéew bi lu dul ku gumb. Mu ne bi biddéew bi sowee ci la Seydina Limaamu woote.
Moom la Imaam Saxiir di wax naan at ma biddéew booba feeñee ànd ak kuplaar moo di woon tegtalu Mahdi yu ci feeñam, bu leen juum, mooy alam. Bokk na ci tegtal yi juddu gi al imaamul Mahdi yu di juddu ci nisfu Shaabaan, guddi 15 ci weeru baraxlu ci lay gane àddina. Abdul Wahab Ash-Sha'rani bi ma wax léegi moo ko wax. Seydina Limaamu guddi 15 ci weeru baraxlu la gane àddina. Bokk na ci imaamul Mahdi yu ci sawu ba gën a sori lay feeñee, ci tefesu géej ga lay feeñee, ci wetu montagne saw ba lay feeñee. Al imaamul Qartubi moo ko wax ci téereem bu tudd at Tazkira. Yaakaar naa Sénégal moo gën a sori ci sawu Afrique, Dakar gën a sori ci sawu Sénégal, Yoof gën a sori ci sawu Dakar. Fa Seydina Limaamu feeñee, ci tefesu géej ga la feeñee, ci wetu montagne saw ba la feeñee. Bokk na ci tegtal yooyu ne début 14e siècle ci lay woote. Al imaamu Sayuti moo ko wax ci téere bu tudd al kashfu fi mujawazati hadihi al ummati al alf. Bàyyi lay 1301 la woote, début 14e siècle, 1301. Moom la imaam Saxiir di wax naan boppu téeméeri ñeneental moo di feeñu Mahdiyul Muntazar, seetal kitaabul kashfi gëm Seydina Limaam. Bokk na ci tegtal yooyu daje gu muy daje ak yonente Yàlla Isa ak julli gu yonente Yàlla Isa di julli ci ginnaawam. Imaam Saxiir nee na yéen ni woon Mahdiyu Isa yi doon jaraafam, moo di doon naibam, moo koy jullee. Lii am na, ñëw leen seet Limaam. Bàyyi lay bi mu wootee ba mu def 3 at, ñu rambaaje ko ak colonialiste yi ñu ñëw pour exiler ko. Am na lu ma ci partagé ce matin, mu ne leen leer gii di leer woote bi du musa fay, buum gi sew na waaye du dog. Sama génn àddina sax taxul woote bi fay, parce que jëmm ji ngeen gis di Isa am 9 ans, su ma génnee àddina mooy continuer mission bi. 3 ans avant Seydina Limaamu di génn àddina, Seydina Isa dem na dëkk bu ñuy wax ngaa xam boobu il avait 30 ans, def fa 3 at gisantewul ak baayam. Guddi gi, guddi ajuma gi nga xam ne ruuxuk Seydina Limaamu génn na, bi mu toogee toog ci néeg bi ak lenn ci jigéen ñi ak njaboot gi, mu wax soxna yi nañu dellu, jigéen ñi nañu dellu ci néeg yi parce que ñu tëddi parce que guddi na, ñu génn, ñu néew des ak moom. Mu jékki-jékki ne leen fan la guddi gi toll, ñu ne ko li ci ëpp dem na, fajar xaragul waaye soriwul. Mu tëdd jékki-jékki ni ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ruugi dem. Ci même moment boobu Seydina Isa ci dëkk bu ñuy wax ngaa xam, suñu borom mu ngi koy wan ab jant di wàcc ci moom, di ko solu, di ko solu, di ko solu ba jeex. Mu jóg waaj kaala bopp bi dem ci jàkka ji. Nes tuut ñu noddu fajar, asalaatu xayrun mina nawmi, taalibe yi génn ci seeni kër ñëw ci jàkka ji, fekk ka mu taxaw ci place bi imam bi doon taxaw. Te def na 3 ans nga xam yoo xam ne musul na mu jiite. Bi mu jiitee fajar ba noppi, taalibe yi dellu ci seeni kër, moom ñu bàyyi ko sële ci jàkka ji. Quelque temps après góor gu ñuy wax Masayer egsi, nuyu ko sanga bi, maa ngi lay ziar, yal na Yàlla nangu ziar, sawu jant laa jóge ci sa ndigalu rakk Seydina Mandione. Lu mu wax? Nee na sa baay tawat bi daf koo sonal, bu fekkee bëgg nga ko teg bët ñëwal ñibbi si nu mu gën a gaawee. Maam Seydina ka Masayer yow doo ndaw lu fidèle. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko parce que da ngay nëbb réalité. Mu ne ko effectivement sa baay jóge na fi. Mu ne ko demal nu mu gën a gaawee nga xamal leen ni maa ngi ñëw, fekk egsi wu ma bu ko kenn denc. Masayer ñëw, Seydina Isa toog 3 jours doog a waaj jël train bi ànd ak ñi mu àndal. Bisu dimanche wala bisu lundi, bisu dimanche mu wàcc ci gaaru Yaraax, fekk fa góor gu ñuy wax Baye Malick Mbaye mu di ko xaar, war fas wu tudd Maanatulaay. Seydina Isa dafa wàcc rek xëcc Baye Malick Mbaye Nekk am sama baay baa denc nu ko. Mu nekk kenn ñi maw koo denc te egsi woo. Mu nekk lu gaay wax, mu ne wax nañ ni boo ci àndee dañ ko yóbbu Cambérène comme Yoff gi mu wootee woon dañ ko doon weddi. Maam Seydi nekk yonent bu Yàlla yónni fi nga génnee àddina lañ lay denc, te sama baay Yàlla moo ko yónni comme ni mu ma yónnee. Nekk gaay yi luñ fi def borom yére yu weex yi, mu nekk ay làbbe lañu, ñii Tëngéej lañ jógee, ñii yeneen dëkk lañ jógee. Nee nañu Isa Ibnu Maryama la leen suñu borom xamal ni tey jii la war a wàcc ci kaw suuf te ci place bii lay wàcc. Mu nekk ah comme bërëb bi ñun ñoo fi tudd Isa, ñun julli ñun te dem suñu yoon. Moom la imaam sax yi naan te ñetti fan ya la Isa ñëw romba làbbe ñu sàppe naan dañuy teeru Isa, tey jii lay wàcc àddina. Seydi ne ñun ñu tudd Isa nan julli ñun te dem ca saasa, làbba baa nga naan Isa mënu doon seet kat wàcc na. Mu bàyyi làbbe ya yaraax, mu bàyyi làbbe ya yaraax, ñuy bàcce cóor ya ca yaraax, mu ñëw jullee njiin géej ga neex, keroog ba ñépp a waaru na. Mu daal di wuutu maam Libaas, daal di dëggal la maam Libaas waxoon, Isaay wuutu palaas bi mooy matal daawatana. Kon loolu am na. Imam sax yi tegtal yooyu nga xam ne boroom xam-xam yi dañ koo wax ne day daje ak imaamul Mahdi yu, da ciy méditer, di ci méditer, di ci méditer ba benn instant mu ne Yàlla mii buur def na mbooleem lii dajeeg bàyyi laay mu feeñ fii ci Yoff, nañ sant Rahmaan ñun ñi gëm Seydina Limaam.
Dëgg la, dëgg la.
D'accord naa ci ne tegtal yooyu dégg-déggu boroom xam-xam yi uute na ci, je suis d'accord. Moo tax ma jàpp ni deuxième outil bi mooy nattukaay bu wóor bi, mooy faysalu taqiqa. Parce que Seydina Limaamu bi mu feeñee dafa wax ni inni rasulullahi ilaykum ana mahdiyukumul muntazar, man yonent laa bu suñu borom yabal ci yéen, al imaamul mahdiyu mi ngeen doon xaar man la. Dafa jëkk wax ni Yàlla moo ma yónni, doo ko wax ni al imaamul mahdiyu man la. Te kuy wax ni Yàlla moo ko yónni, ndax am na dëgg wala li mu wax du dëgg, lu yombal ak yomba def distinction boobu. Tout simplement parce que kiy wax ne suñu borom moo ko yónni te waxul dëgg, suñu borom du ko seetaan, da koy toroxal fii ci àddina balaa alaaxira. Yàlla moo wax ci alquran ni inna allazina ittaxazu al-ijla sa yanaaluhum gadabun min rabbihim wa zillatun fi lxayaati dunya wa kadalika najzi almuftarin. Ñi doon jaamu yëkk bi ci jamono yonente Yàlla Muusa, merum Yàlla wàcc na ci seen kaw, toroxal naa leen fii ci àddina te torox tàngi ci àddina lay faye képp ku may sosal. Moo tax Musaylimatul Kaddaab bi doon wax naan Yàlla moo ko yónni ci jamonoy Muhammad Ibnu Abdillah, bañ ko yóbbu ci borom bët bu pat ne ko comme da nga ne suñu borom moo la yónni, ñaanalal waa ji bët bi gis, mu ñaanal ko ëf, bët ba doon xool fay, waa ji fa gumb. Ñu yóbbu ko ci teen boo xam ne tuuti ndox a fa ne, ñu ne ko yow daal comme yonent bi Yàlla nga ñaanal ndox mi gën a bari, mu ñaan tuuf li la fa jotoon a nekk dem. Noonu la suñu borom di jëflantee ak ku koy sosal. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni zalla musaylimatu xiina Jaara man fi sama wal ardi laa yu Jaara zillata man wastal mala taxawata wa baala uryaanan wa jahran zarata qatalahu sagaaru bi sikkiini fa maata ahqara min al miskin.
Yàlla may buur def na mboolem li dajeek baay lay bi feeñ fii ci Yoff nan sant Rahmaan ñun ñi gëm Seydina Limaam la ilaaha
Yaa ngi yàq concentration gars yi. Seydou Qutbu dafa wax ni inna di'a an nubuwati amrun la hawadata fihi wala musamahata wala liin. Nee na mbiru Yàlla moo ma yónni, mbir la moo xam ne suñu borom du ci fo, du ci kaf, du ci rey. Ku ko yëkkati te yëkkati wóolu la ka mu duma la fii ci àddina. Moom la imaam Saxiir di wax naan aajiboo daa Yàlla du wax joo xam ni mbindeef mu jóg wax ko ku dul koo xam ni Yàllaa ko wax loo, ndaxte wax ko waat la. Suñu borom day réagir ci saase. Bu leen werante waat wu jëm ca Yàlla. Ginnaaw rasuulu déggu leen koo xam ni taxaw na wax ni Yàlla moo ma yónni ku dul limaamul mahdiyul muntazaru. Yàlla di gëmloo ku ko soob bul xataru. Ñii naan jinne ka jàpp waaye muñ leen, fekk ñetti at dootu fi sax naan wuyu leen, baatam di gën di sax, waxam jay yokku, te bés bu Yàlla sàkk nit ña yokku. Boroom xam-xam bi ñuy tuddee Ahmadu Kan Xam gi mu xam ni ku wax ni Yàlla moo ma yónni te suñu borom yónniwu la dalay toroxal fii ci àddina, xam gu mu xam loolu moo taxoon mu def erreur bi mu defoon. Nit ñi boroom waa Ndakaaru moom lañ daan xaar mu jóge Gànjool, li leen réer ci xam-xam yépp ñu laaj ko ko. Bi Baay Laay alayhi salaam wootee, ñu ñëw ci moom nekk saw bi am na ko fi wax ni Yàlla moo ko yónni. Mu ne leen may leen ko 3 at. 3 fan la di ko wax, du fi taxaw suñu di continuer di wax wax ji lu dul suñu borom dina ko toroxal léegi, parce que wax ji mu wax waat la. 3 fan yi mat, Baay Laay delluwul ginnaaw, suñu borom toroxalu ko. Mu ne leen suñu borom ku mën a jey ab jaam la, may leen ko 3 weer. 3 weer yi mat, Baay Laay delluwul ginnaaw, suñu borom toroxalu ko. Mu ne suñu borom ku mën a jey la, may leen ko 3 at. Bi 3 at yi matee, Baay Laay delluwul ginnaaw te suñu borom toroxalu ko. Ci la war gaal ga mu war di tukki jëm ci dëkk, waat ci Yàlla suñu borom ne bu fekkee ne lii muy wax dëgg la, fa ma jëm Yàlla bu ma fa àgg. Bi mu daanelee rek mu dégg haatif buy wax ak moom. Haatif mooy luy wax ak yow ngay dégg kàddu bi te gisoo jëmm ji. Naka waat nga, lakk nga, mooy nga Seydina Limaam. Ci la doo ko bind lettre ne leen man mi waatoon alku naa, bu yeboo yéen ñi des na ngeen ko gëm. Lettre am boobu bàyyiraan mos naa tàng ba ni ba léegi mu ci kër gi. Imam Saxiir moom lay wax naan at ya mat ñu ñëw mu ni leen maa ngi waat bu fekkee ni njiin mooy limaamu Seydi Zaman laa asilul qarya, mooy duma àgg fa ma jëm. Daal di dugg gaal ga di dem ba haatif ba wax ko soloom ne ko waat nga lakka mooy nga limaam fii ka laanal xusrati. Mu door a bind leetar te naan ka jógoon di waat lakkana, yéen ñi des ni leen amana bi imaami rahmati. Avant ñuy teg wax ji Seydina Limaamu wax ni Yàlla moo ko yónnee ci balance pour xam ndax dëgg la wala du dëgg, dama leen di fàttali wax ji Ibnu Taymiya waxoon. Ibnu Taymiya dafa ne yonent yi ida tabayyana sidquhum wajaba tasdiqu bihim fi kulli ma axbaru anhu. Saa yu wëree seeni dëggu ba mu leer, su xam ni li ñu wax ni suñu borom moo leen yónni lu wér la, lépp lu ñu waxati jàppal ni dëgg la lépp, parce que wax lu amul yonent man ko def même bu ko bëggoon. Kon bu ñu tegee yonent ak Seydina Limaamu ci balance mu daanu rek, bu boobaa na nga gëm ni mooy almahdiyul muntazar parce que moo ko wax. Bu boobaa it na nga gëm ni moom la woon démb, moom la tey parce que moo ko wax. Quelques jours avant muy génn àddina la taxaw taalibe yi ne leen ku yor ëpp dërëm boo xam ne boo gisoon Muhammad ibn Abdillahi di nga ko teg ci loxoom, teg ko ci sama loxo. Ëllëg yow man xiyaam bu suñu borom dekkalee jaam yi, nga gis ma gis Muhammad ibn Abdillah, ma jël dërëm bi dem jox ko ko. Bu suñu borom dekkalee jaam yi gisoo ku dul ki nga tegoon dërëm bi ci loxoom, nga xam ni dërëm bi jox nga ko borom. Moo ko wax. Yonent mënul wax lu amul, parce que dëggu dafa bokk ci juróom ci ñeenti melo yi nga xam ni faw képp ku Yàlla yónni day nekk ci yow. Imam Saxiir dafa ni li war cib yonent meloo ko mooy dëgg ak jotal ak wóorakum xel yii meloo war ca yonent ba. Waxal ne safaanam moo di fen ak nëbbum digal te di dof di workat yii yonent da koy jomb. Question bi mooy lan mooy tegtal bii wane ni nit ki wax ji mu wax ni Yàlla moo ko yónni dëgg la? Yàlla dafa wax ci alquran ne walaqad arsalna rusulana bil bayyinaat. Man Yàlla ñi ma choisir ci samay jaam yabal leen ñu di ay yonent, dama leen di boole ak ay lay yu wóor, te mooy ay mu'jizaat yu may feeñal ci seen kanam yuy tegtale ni maa leen yónni. Moo tax Firawna bi Muusa ñëwee ci kanamam nekk Yàlla moo ma yónni, mu nekk in kunta jikta bi ayatin fa'ti biha in kunta min as-sadiqin. Bu fekkee ni wér na ni suñu borom moo la yónni, boole na la ak ay kéemaan, wane ko ma gis. Cheikh Ahmad Bamba wax na ci tazawudu sigaar ni amma ala sidqihimu dalilu fa mu'jizatun anzala al jalilu. Nee na benn tegtal kese mooy wane ni yonent yi li ñu wax dëgg la, suñu borom moo leen yónni, mooy ay kéemaan yu muy feeñal ci seen kanam, kéemaan yuy réema yu ñuy def ginnaaw bu ñu waxee ni Yàlla moo leen yónni. Mu ne makaana qawlillahi jalla sadaqa Abdiya za fi ma saa aw nataqa. Déglul bu baax, nee na xarbaax yi yonent yi di def day taxaw taxawaayu kàddu Yàlla, day représenté parole Yàlla buy wax naan jaam bii wax ni maa ko yónni ba pare def xarbaax yi, lu mu wax dëgg la. Moo tax mu teg ci Mawaahibul Quddus ni law annahum lam yasduqu la lazima fi xabari rahmaani maynun ulima. Sëriñ Tuubaa nee na yonent yi nga xam ne def nañ ay xarbaax ginnaaw bi ñu waxee ni Yàlla moo leen yónni, bu fekkoon ne wax ji ñu wax ni Yàlla moo leen yónni du dëgg, kon suñu borom moo wax lu amul. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li annahu bi mu'jizatin saddaqa, parce que moo leen soutenir ak ay mu'jizaat, ay xarbaax yoo xam ni nazilatin makaana abdi sadaqa, day taxaw taxawaayu kàddoom buy wax naan jaam bi lu mu wax rek dëgg la, fi kulli ma anni ilaykum axbara bihi bila taqawulin wala iftira. Question bi ngay posé wu mooy nan la suñu borom jëflante ak Seydina Limaamu ginnaaw bi mu waxee ni Yàlla moo ko yónni? Ndax suñu borom da koo toroxal ni muy toroxalee ñi koy sosal, wala da koo soutenir ak ay mu'jizaat comme ni muy jëflanteeg ñi mu yabal? Suñu borom soutenir na ko ci ay mu'jizaat yu bari yoo xam ni Imam Saxiir mu ngi ciy wax naan Yàlla mi buur Yàlla boole ko ak ay mu'jizaat yu di rëy. Jàngal ma Bushral Muhibbin kon nga nangu waxam. Dinaa ci citer exemple yu néew parce que Cheikh Makhtar Lo nee na mu'jizaati Seydina Limaamu moo ëpp pepp suuf yi. Bi ci jëkk mooy al ixbaaru anil xayb, nga wax lu amagul ne dina xew te ni ma ko waxee lay xewe, parce que Yàlla moo wax ci alquran ne aalimul xaybi fala yuzhiru ala xaybihi ahadan illa man irtada min rasul. Yàlla nee na kumpa maa ko xam, xam-xamu kumpa maa ko monopoliser, tamaay xool ku ma neex ci sama yonent ma xamal la ko. Imam Saxiir nee na boo ñëwee ngir laaj si bàyyi laay wax la mbooleem say xalaat yoo naroon laaj ak yeneen yoo doon xalaat duunal kalaam. Bi ka colonialiste yi bëggee jël si te mu xamal leen ni woote bi du fay, Seydina Isa mi mooy àggali mission bi, ne leen waaye dellu leen li ngeen bëgg dinaa ko def, mooy fitna du am ci dëkk bi. Au lieu mu génne taalibe yi, au lieu mu génne taalibe yi moom mu génnal boppam. Guddi gi Seydina Limaamu alayhi salaam génnee ànd ak ñeenti ci ay taalibeem, dëkk bu ñuy wax Malika la dem, ci benn xunt bu nekk ci kaw benn montagne, place bu ñuy tuddee Ngejjaka. Boo demee Sénégal laajte ka nga dem fa, ci biir filao yi actuellement la nekk, fa la ne. Guddi la woon, kenn xamul fu Seydina Limaamu ne ci kaw suuf. Mu ne ñi mu àndal suñu boroom joxe na ndigal, nee na nañ woor buñ xëyee. Ñu ne ko woor fii ñu ne fii kenn xamul fu ñu ne, bu ñu wooree lu ñuy doge? Mu ne leen yonent bi ba mu àndeek Abu Bakr di gàddaay jóge Màkka jëm Medina, lan la doge woon ca koor ga? Ñu ne ko soow. Mu ne leen soow moomu la ñuy doge. Ñu naan kan lu ñuy doge koor gi yaa imaama rabbina, njiin ni xanaa soow ma Rasuul doge woon kooram mooy wasuul, ne tuut sampendaak sirataal nuyoo, waxam ji dëggu na, kii yor gambug meew kee ngi yor gumbaandig naa ko li ñu wër Yàllaay gindeente kon ñu far dellu bërëb bi laa xuna. Ñaari taalibeem ku tudd Sampenda ak Sirataal jóge caare géej ne Limaamu ak ñi mu am ndal xamuñu fu ñu ne, waaye xiif war na leen a dab. Nañ leen nañu préparé gamb, kii préparé gamb, kii préparé mbaalik, muy soow mu way ak soow mu wayul. Ñoom bu ñu leen gisee jox leen ci soow mu way ñu xéwloo ko, bi ci des ñu denc ko ba suba di wër, xamuñu fu ñu ne. Avant jant bee soo ñu ne xës ci seen kanam, kii yor gambu meew kee ngi yor gumbaandig naa ko li ñu wër Yàllaay gindee nde kon ñu far dellu bërëb bi laaxu na. Beneen exemple bi mooy 3 jours yooyu yëpp kenn xamul fu Seydina Limaamu ne. Ba pare tubaab yi sonal mbokk yi ne leen bu ngeen ko génnewul du ngeen am jàmm, ñu di ko wër ci juróom-ñaari dëkku Lebu yi te chaque jour ñu romb ko. Mu dem ba benn instant mu yërëm leen, mu yabal kenn ci lim nekkaloon ne ko demal ci gaa yi ne leen maa ngi fii. Cheikh Makhtar nee na bi ñuy ñëw dañoo mel ni ay njéeréer, bu ñu egsee mu ne maa leen woolu pour ànd ak yéen dem ci tubaab bi ngeen yaakaar ni mën na dara.
Ci kàddu gi nga xam ni ki ma bind bind leen moo ma jox ndigal ci ma yëkkati ko. Bi ko tubaab yi jëlee ne dañ koy déporté, war ka ci gaal, yéegal ko ci gaal ne wiir wiir la jëm. Taalibeem yi di jooy, noonam yi di ree. Mu ne leen gaal gii ma dugg ñu may yóbbu, bu ngeen demee ba séenatu leen maawi gaal gi, xam leen ni duma kamaal, duma imaam yi rabbina, bu yeboo ngeen dellu ci seeni dëkk te xam ni dama leen a nax, suñu borom yónniwu ma. Imaam saxi nee na gaal ga di dem, noon ya di ree, waaye ba mu àggee Gore, kuy taalibe njiin dal nay ree. Dem ba Gore gaal gi mënatul dem, ñu di ko seen du loin. Loolu tax ñu bàyyi wàcc Seydina Limaamu Gore mu def fa 3 mois. Ndax ko suñu borom yabalul dina la soutenir noonu? Je ne pense pas. Bu ñaareel bi mooy ihyaul mawta, dekkal ku dee jëfu Yàlla la, moom rekk moo ko jago. Waaye léeg-léeg nag mu jox ko kenn ci ay yonentaam pour mu doon tegtal ci ne moo ko yónni, comme ni mu ko doon joxe yonente Yàlla Isa. Bàyyi laay bi mu wootee, góor gu ñuy wax Cerno Mbay Silla di woon boroom xam-xam bu mag, al mahkama al islamiya di tribunal islamique bi gën a mag Dakar, moo nekkoon juge principal bi pendant 22 ans. Bi Seydina Limaamu wootee la ko dem gëm, parce que suñu borom da ko wanoon ay mbiram avant. Bi mu ko gëmee lañ ko wàcce. Keroog bi mu génnee àddina ci Ndakaaru, ñu ñëw wax ko Seydina Limaamu, dañu leen déedéet, Cerno du dem te tàgguwuma. Bàyyi lay jóge Yoof ñëw fekk Cerno Mbay Sylla ci marko bi. Mbokk yi toog jaaxle nañu, ruu gi dem na depuis bu yàgg. Bàyyi lay nekk Cerno jógal ci ndigalu Yàlla suñu borom, mu jóg. Imaam Saxiir nee na Bàyyi laay mus na dekkal waaju dee. Laajal ña teewoon kër ba góor gu ñu naan Mbay Silla faatoo, ñépp a toog tey xaar Limaam. Maam Libaas ñëw daal di woo Mbay, mu ngi ka naan yaa Babacar xum bi iznillahi rabbil arshi mi rabbul anaam. Babacar jóg naan ko yaay seydil bashar, yaay mahdiyul muntazar, man maa ko xam ndax maa nga woon yowmal xiyaam. Bu ñetteel bi mooy jëflante gi mu jëflante ak géej gi, yéen ñëpp xam ngeen ko. Géej daana baawaan di dugg ci kër mbokk yi, ñu def délégation ñëw ci moom, gëmuñu ko woon, mais saa yu jaaxle ci moom lañu ñëw quand même, ne ko dimbali ñu, nga ñaan sa borom mu dimbali ñu ci géej gi. Mu ne leen ñëw gi géej gi di ñëw ci kër yi defu fi lu dul jële fi sobe yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi, waaye comme sonal na leen, ci kàttanu Yàlla suñu borom dootul am. Mu jóg ànd ak ñi mu àndal jëm géej, muy avancé géej gi di dellu ginnaaw, muy avancé géej gi di dellu ginnaaw, ba benn moment mu rëdd ne ci kàttanu Yàlla suñu borom mi ma yebal ci yéen, rëdd wi géej gi dootu ko weesu. Ne leen antum lam taarifuni walakin al bahra arafani wa arafa qadri inda rabbi. Ne leen yéen yéen a ma xamul, waaye géej gi xam na maay kan, xam na it fan laa toll ci sama borom. Insha Allah rëdd wi dootu ko weesu. Imam Saxiir nee na mus na randal géej, mus naa randal géej ba dootul yàq kër ya mu daan baawaan. Te lii biir na mbooleem weddi ak ñi ko gëm. Looloo yéeme ci mu'jiza boobu. Ñi gëmul Seydina Limaamu sax xam nañ ni def na ko. Mus naa randal géej ba dootul yàq kër ya mu daan baawaan, te lii biir na mbooleem weddi ak ñi ko gëm. Keroog la bàyyi lay janoo géej naan ko jaam nga ni man, jaam nga ni man, bul jéggi rëddew ndawal buur Yàlla, dikk ndogalam. Ba géej ga feesee ba jub rëddam wa daal di taxaw. Keroog ku teew bég na, sàbbal Yàlla dolli ngëmam. Man nag damay laaj, damay laaj, dangeen a xamul li bàyyi lay def ci kéemaan? Amil i'raadu sunnatukum ba booba. Bu ngeen fi nangoo Isaa ndax mu'jizaatam ya muy woowee ña dee ñuy dégg baat ba, lu tee ngeen gëm ki daan ëf nit mu dib néew di dekkal waaju dee mbaa fekk dogal Bu ngeen fi nangoo Musaa ndax xar na géej ga, labal noonam ba, géej ga demaat palaas ba, lu tee ngeen gëm kirandal géej ba tey géej ñëwaatul fay palaasam ndax la dëmb. Ñu bari ci nit ñi duñ sax jox seen bopp opportunité gëstu ndax Seydina Limaamu li mu wax ni Yàlla moo ko yónni dëgg la wala du dëgg. Tout simplement parce que yonent bi dafa waxoon ni laa nabiyya ba'di, yonent du ñëwaat ci sama ginnaaw. Sans pour autant ñoom ñu gëstu yonent bi ban genre prophétie lay wax bu naan prophète bi ñëwaat ci sama ginnaaw. Duñ sax gëstu ban genre prophétie la ci jublu. Am na sax ci ñoom ñoo xam ne xamuñu ne sax prophétie dafa am ay façon, bay gëstu ban genre prophétie la ci yonent bi alayhi salaam jublu. Am na trois façons prophétie. Am na nubuwatu tashri', am nubuwatu tajdid, am nubuwatu rib'i wa tasdiq. Dafa am prophète boo xam ne suñu boroom bu ko yabalee ba mu ñëw day indi sharia, day indi téere ñuy àttewoo ci sharia boobu mu indaale. Am na façon prophète boo xam ne loolu du ko indi ci àddina. Moom dafa am ay prophète yu ko précédé, bu ñëwee day yeesal li nga xam ne ñi ko jiitu woon moom lañ fi indi woon. Am na sax prophète boo xam ni moom suñu boroom dafa yebal beneen prophète, yebal ko moom ngir mu soutenir ki Yàlla yebal. Haarun prophétie boobu la yore woon. Moussa moo ko ñaanoon, wa arsil ma'i axi Haarun huwa afsaxu minni lisaanan. Moo doon wax Yàlla moom yonente Yàlla Moussa naan kan yabalal sama frère Haarun parce que moo ëpp éloquence. Arsilhu ma'i rid an yusaddiqni, yabal ka mu ànd ak man di ma soutenir, di ma dëggal. Suñu boroom jox Haarun nubuwatu rib'i wa tasdiq. Moo tax am na yoo xam ne sax Haarun daaw ko def. Bi yonente Yàlla Moussa amee rendez-vous ak boroomam, ñi mu yaroon ci tawxiid ci ginnaawam moom yonente Yàlla Moussa ñu yàkk fi aw yëkk di ko jaamu, Haarun mu nga fa woon, terewu leen sax li ñu doon def. Ba yonente Yàlla Moussa bi mu ñëwee ci la doon dal ci kawam naan kan li ma liggéey yëpp yàq nga ko ci sama ginnaaw, gan sàggante nga àndal ba ñii ma yaroon ci tawxiid delluwaat ci bokkaale gi ñu nekkoon. Ba Haarun di ko tontu naan kan yab na umma laa taxus bi lixyati wala bi rasi inni xashitu an taqula farraqta bayna bani israil walam tarqub qawli. Naan kan mon frère, bul jàpp ci sama sikkim, bul ma gëtën, damaa ragaloon rek nga ñëw ne ma lan moo tax nga tas banu Israil ginnaaw bi ma leen dajalee. Parce que xamoon na bu jugoon ci di leen tere dinañ mer ba dem. Bu Moussa ñëwee ne ko ana gaa yi, mu ne ko dem nañ. Mu ne ko loolu laa doon bañ, moo tax malgré mooy Yàlla gi ñu nekkee ma seetaan leen, mais ma ne naa conserver groupe bi rek ba ndayu mbilli gi ñëw. Pourtant Haarun yonent la woon, mais nubuwatu rib'i wa tasdiq la yoroon. Al imam Sayuti dafa wax ni wax ji yonent bi wax ni laa nabiyya ba'di, yonent du ñëwaat ci sama ginnaaw, nee na ku ko firi superficiellement boo deful attention di nga daanu ci benn ci ñaari mbir yoo xam ni benn bu ci nekk weddik Yàlla la. Ñu nekk yenn ñaari mbir la, mu ne di ngay kon Isa Ibnu Maryama du wàcc parce que yonent la. Bu dee yonent du ñëwaat aslan ci sama ginnaaw, kon Isa Ibnu Maryama du wàcc. Te mu ne boo ko weddee weddi nga alquran, ndax Yàlla mu wax ci alquran ni wa innahu la ilmun lissaati fala tamtarunna biha. Wàccuk yonente Yàlla Isa ci mujjug jamono tegtal la buy wane ni àddina léegi mu jeex, bu leen ci werante. Wala nga ni kon buy wàcc du doon yonent. Te imam Sayuti nee na gratu prophétie suñu borom du ko nangu ci nit ginnaaw bu mu ko ko joxe. Ñu ne kon lan lay tekki yonent du ñëwaat ci sama ginnaaw? Mu ne li ci yonent bi jublu mooy nabiyun yaati bi shariatin tansaxu shariat al islam, yonent boo xam ne dafiy ñëw di fi indi beneen sharia boo xam ni moo fi jële islam. Mais yonent boo xam ne day ñëwaat di yeesal li fi Rasulullah indi woon, du ci yokk du ci wàññi, buntu boobu tëjul parce que ci la yonent Yàlla Isa war a wàccee, ci la imam al imaamul Mahdi yu war a feeñee.
Moo tax Imam Saxiir wax ni a Cheikh Maxtaar Lo ne li yoon nen dootu am ci ginnaawam mbóot la lëñtul ba xam déey ba. A Cheikh Maxtaar Lo ne li yoon nen ni yoon nen dootu ñëw ci ginnaawam mbóot la lëñtul ba xam déey ba. Na ngay gëstu mbóotam wax ja ak Mahdi yoog Isa, mooy na ngay gëstu bu baax te xam ne ki ka wax moom ci boppam moo wax ne Isa day wàcc, moo wax ne al imaamul Mahdi yi day feeñ. Nga xam jubluwaayam mbaa nga laajte bu koy jomba. Libaas nee na fa yoon nen taba summi dàllam wa boroom dàll wi ci boppam la moo ñëwaat sol peer ba toppaat ca tànkam ba. Ma tëj sama waxtaan ak ñetti xew-xew yoo xam ne dañoo xew ci histoire, addina di leen bëgg fàtte. Li tax mu am solo mooy ñi ko nettali ay siqaat lañu, mooy ñoo xam ne lu ñu wax dëgg la. Te li ci yéeme mooy kenn ci ñoom xamewuñ ko mu nekk taalibe Seydina Limaamu. Ma bàyyi leen ak ñetti histoire yooyu, bu ngeen delloo ci kër yi ngeen méditer ci. Bi ci jëkk mooy histoire cachet ba. Seydina Isa bi Seydina Limaamu di génn àddina, mooy def descente foofu Yaraax dem di jullee Seydina Limaamu. Sama âge la yoroon, xale bu tuuti la woon ci zahir, 33 ans la amoon. Bindoon na bis benn lettre taalibe Seydina Limaamu bu nekk côté Diourbel. Ci signature bi mu def ci Isa Ruhullah Ibnu Seydina Imamillah. Lettre bi ki la ko bind mooy Isa Ruhullah doomu Seydina Limaamullah. Mu am góor gu gis lettre boobu ci dëkk bi ne doomu Limaamu ji moo toj, xoola mu naan Isa Ruhullah. Ci année boobu ñi dem aji màkk ci Sénégal xam nañu ni ki nga xam ne moo doon garder mausolée yonent bi alayhi salaam ci Madinatul Munawwara di sëtam bu tudd Chérif Sadiq, laajte na ban délégation moo jóge Sénégal. Ñu dajale sénégalais yi aji woon, ñu ñëw ci kanamam, mu ne kan ci yéen moo xam Seydina Isa Ruhullah? Am na sax ñu jóge woon Yoof, mais ñëpp a noppi. Am góor gu tudd Balla Silwi Sène jóge Saint-Louis, jóg taxaw nekk man ak moom xamante wuñu personnellement, jaxasoo wuñu, mais xam naa ko, xam naa it suñu dëkk. Bu fekkee daa am yóbbante booy joxe, boo ko tegee ci sama loxo dinaa ko teg ci loxoom. Chérif Sadiq génn benn cachet tampon buñ bund Isa Ruhullah Ibnu imaami kulli imaamin imaamil haramayn. Isa Ruhullahi doomi ki Yàlla jiital ci képp ku mu jiital, ki Yàlla jiital ci ñaari bërëb yu sell yi. Mu nekk baayam Seydina Limaamu moo ko ko jox. Nee na bu bindatee lettre jarul muy signé, na ci def cachet bi. Cachet boobu ba léegi mu ngi fi. Moom la imam Saxiir di wax naan arab yi tàmpeel ko mu ñëw, Alaaji Balla Silwi ñëw naan roowalaay nga kenn du yow, Màkkaa la jox lii kawe nga, Chérif Sadiq moo ma ko jox, nee na Limaamu moo ko ko jox, moom it mu noon naa la ko jox, sama yu rëy yi yéeme na. Beneen histoire bi mooy histoire picc ma. Ku ko nettali Alxaaji Ahmad Siise bu Pire, di muqaddamu Seydi Alxaaji Malik bu mag. Daje naa ak doomam bi ñuy wax Alxaaji Maodo Cissé, yàggul di ko defal benn interview. Bi ma koy laaj mais relation bi nga am ak waa kër Seydina Limaamu dafa yéeme, lan mooy origine bi? Mu ne sama baay Alxaaji Ahmad Cissé Pire moo ma ci yee. Moo ni ma bés dafa amoon ganu shérif bu yéeme, fees dell ak xam-xamu zahir ak baatin. Nee na jamono ji fi shérif bi nekkee, bu fajar di bëggaan a xar, dañ daan dégg benn bruit bu mel ni bruit picc buy jóge côté sowu jëm côté penku. Quelque temps après ñu déggaat ko muy ñëw di jóge penku di ñëw sawu. Mu am 3 jours yoo xam ni dañoo teg dégguñu bruit bi, dëkk bi yëpp di laajte noonu waa picc miñ daan dégg muy sab ci fajar gi moom 3 fan a ngi dégguñu ko. Nee na shérif bi Yàlla may ni leen loolu du picc de, ne leen Seydina Limaamu la mi ci Yoff moo fi daan jóge di dem di jiite waa Màkka. Quelque temps après mu ñëwaat pour jiite waa sowu, dafa génn àddina yaa 3 jours, moo tax déggu leen ko, déggatu leen ko. Mu ne ci benn appel de la jeunesse 25 décembre laa ko jëkk a nettalee. Fekk dama ko laaj lan moo tax ñu lay woowee appel de la, ñu lay woowee ambassadeur de l'islam. Mu ne ambassadeur de l'islam Chérif Ousseynou moo ma ko tuddee. Benn gàmmu Pire moo amoon, jege woon ak appel de la jeunesse, mu yabal délégation jox leen alal ju bari, ne leen yóbbul leen ma ko ci Maodo ngeen jox ko ko, ne ko gàmmu gi dafa jege lool ak appel de la jeunesse, jéggal naa ko, jërul muy ñëw. Nee na ma jël teraanga ji fas li ma fas ci sama xol. 3 jours après appel de la jeunesse egsi, ma jël lu mat 6 voitures yàpp ci sama ay mbokk ba mu fees, ma jëm ak moom Cambérène. Mu ne bi may wàcc maa ngi nekk shérif nekk en plein discours. Bi may dugg ci tente bi mu di ma séen, mu lem fëyam noppi ba ñëpp jaaxle lu tax shérif noppi. Ma ñëw fekk Seydi Maam Alassane toog, ma nuyu ko foon loxo bi, daal di dem ci shérif akolaat ko, nekk ndax dooma may kàddu, mu jox ma micro bi. Mu ne ci laa fa nettalee lii ma nettali man léegi, ne leen sama baay Alaaji Ahmad Cissé Pire moo ma ko nettali. Nee na keroog Seydi Maam Alassane dafa tikki montre plaqué or bi mu takkoon, takkal ma ka, ne ma lii sa baay dama koo nettali man ba tàyyi, mais man manuma koo nettali ndax day mel ne damay ràcc jëm sama boor, comme yaa ko nettali sa bopp maa la décoré lii.
Ndeysaan.
Ci la shérif nii xam naa bi ma nee tekk jaaxle woon ngeen, ñu ne ko waaw waaw, mu ne parce que dama seen ambassadeur l'islam muy dugg si. Mu ne foofu la dégg bi jógee. Bi may tëjee ku ko nettali Cerno Yaxya Li, kàngam la woon kooku, ku jege woon Maolana Cheikh Ibrahim Niass la. Bàyyi sax mayoon naka doomam bu jigéen bu tudd yaa Xadi Faati, yaakaar naa moom la ñuy dàkkantele Umul Xayra. Am na ci ñaari doom yu jigéen. Ku Yàlla mayoon la. Serigne Touba sax daanaka jëfandikoo, parce que sëriñam moom Cerno Yaxya Li moo nekkoon xaritu Cheikh Mat Bamba. Bu daan bind lettre Cheikh Mat Bamba, Cerno taalibe bi moo daan bind lettre bi ci loxoom. Bind bi dafa rafetoon, bu lettre bi ñëwee Serigne Touba da koy wax naan kaan sa taalibe bii day bindam bi rafet na lool, bëgg naa xamante ak moom. Mu présenté ko Cerno Yaxya Li. Serigne Touba xam ne borom ruu bu sellal, daana ko jox ay lim mu di ko wérd. Nee na mos na nekk ci këram gi nekk Njaaréem, Serigne Touba jox ko benn lim pour mu wérda ka ci turu Yàlla. Nee na may wirda di wirda di wirda ba benn moment rek sama kurus dagg. Xam nga kurus gi bu daggee wirda wi day taxaw. Nee na kurus gi dafa dagg rek ma dégg bunt bi ñu fëgg kër, ma tijji muy Cheikh Ahmad Bamba mu sànni ma beneen kurus. Mooy fa mu toog xam na ni ka may wirdaloo ca néeg ba kurus ga muy wirdaa dagg na. Moom Cerno Yaxya Li bés daf doon ñëw Ndakaaru, am taalibe bu muy seet si. Nee na bi ma ñëwee ba oto bi dugg Dakar côté Wakaam Yoof, ci la dégg haatif buy wax ak man, may dégg kàddu gi te gisuma jëmm ji. Mu ne ma Cerno dugg nga ci suuf soo xam ni gën gi mbindéef fi lañ ko denc. Mu bind ko ci ay bayit wax ni lamma danawtu dunuwan qaala lii haatifun daxalta ardan biha xayrul wara dufina. Mu ne bi ma jegee ab bërëb bi ab jege ci la ma haatif ni ma Cerno teg nga sa tànk ci suuf soo xam ne gën di mbindéef fi lañ ko denc. Billahi wallahi shahidtu rawdatana kal Makka wal Madina. Bi ma Seydi di dem France moom la bàyyi woon, moo doon garde mausolée Seydina Limaamu. Nee na lu nekk gis na ko fa. Sama thème question la woon mooy ndax Seydina Limaamu mooy al Mahdi al Muntazar.
Léegi yéen laa bëgg ngeen tontu ka, ndax Seydina Limaamu mooy almahdiyul muntazar. Kon alhamdulilahi rabbil alamina, sëgëm noo gëm ki Yàlla yebal jamaano. Li am solo mooy missionnaire la woon bu ñëwoon ci àddina, suñu boroom yabal ka, jox ko mission mu transmettre ka jaam ñi. Rôlam def na ka, àppam jot na, dellu na ci boroomam. Li am solo mooy li ko taxoon a jóg. Yàlla dafa wax ci alquran ne wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi idnillah. Man képp ku ma yabal muy sama yonent, lenn kese moo tax ma yabal ka, mooy ñu topp ko. Li am solo mooy lan la Seydina Limaamu digle, lan la Seydina Limaamu jàngal taalibe yi, nga teg fa sa tànk. Parce que ndax Yàlla moo ko yónnee wala Yàlla yónniwu ko, loolu mook boroomam ñoo koy lijjanti. Yow sa rôle mooy ndax def nga li Seydina Limaamu sàkku ci yow. Te tey ci suba am na ci loo xam ne partagé naa ko ak jaam yi. Li may tëje mooy histoire benn góor Yàlla bu tudde Saad Ibnu Mu'aaz. Saxaaba bi yonent bi la woon. Saad moo dugal waa Madinatul Munawwara yëpp ci islam, ba mu des exception yu néew. Taxawu rasulullahi ci Badar ak Uhud, taxawaay yu yéeme yoo xam ni keroog bi mu génnee àddina moom Saad, yonent bi amul woon information ci na Saad faatu na. Dafa toog rek, Jibril jóge ci asamaanu juróom-ñaareel ñëw ne yonent bi ayu abdin saalihin min al muminina tuwfiya al yawm, nekk kan ci góor yu baax yi moo génn àddina? Yonent bi nekk lu xew? Mu nekk arashu borom bi, arashu trône borom bi moo yëngatu. Yonent bi laajte, ñu nekk Saad moo faatu. Mu jóg, saxaaba yi topp ci ginnaawam muy waaxu jëm kër Saad. Saxaaba yi topp ci ginnaawam seeni dàll di dagg, seeni sër di wat, parce que yonente bi mu ngi waaxu waaxu yu tar, mu naan leen gaaw leen, damaa bañ malaaka yi borom bi jiitu ñu fa ba sang ko. Borom doole la woon, mais keroog ñi yoroon jaatam biñ koy denc dañ ne Rasulullahi, mais ñun musuñoo yor ci àddina jaat bu gën a oyof bu Saad. Yonent bi ne leen naka la jaatam di ñàkk a woyofee te malaaka yu jóge ci kaw asamaan di leen jàppale ci enterrement bi. Li des pour nga xam ko mooy Saad bi muy dugg ci lislaam 30 at la am, bi muy génne àddina 36 at la am. Ñaata at la def ci lislaam?
6 ans.
6 ans. Liggéeyal ci rasulullahi lu tax ba muy génn àddina arashu boroom bi yëngu. Question bi mooy ñaata temps nga def ci lislaam, mais lan nga liggéeyal Rasulullah? Bu fekkee ni defaloo dara rasulullahi amul benn problème, mais sama problème mooy bu fekkee ni da ngay yàqal rasulullahi, bu fekkee da nga nekk en train de détruire ce que rasulullahi a construit, c'est ça mon problème. Te ñu bari ci ñun ci loolu lañu nekk. Te image yu l'islam yàqu na. Diggante 1900 ak 2000, xam nga ñaata personne lañ fi rey? 1800 millions ci ay personnes. Diggante 1900 ak 2000, chaque 30 secondes bu ne rey nañ deux personnes. Te ñu bare bari ñu ngi tilimal image yu l'islam ci seen doxalin ak seen comportement. Donc ku ci nekk ci ñun na ci xalaat, bu demee mu teg projet jéem a defal dara rasulullahi ngir ak dundam am njëriñ ci moom. Te ngeen bàyyi xel ni rasulullahi li ko gënoon a itteel mooy aw xeetam. Ngalla bu leen ko ko tasal. Taalibe Cheikh Ahmad Bamba ci xeet wi lañu, taalibe Cheikh Ahmadou Tidiane ci xeet wi lañu, taalibe Abdul Qadir al Jilaani ci xeet wi lañu, ñi ñuy tuddee ay ibaadu sax ci xeet wi lañu, ñi amul sëriñ buñ topp ci seen ginnaaw, yoruñu kurus, yoruñu wirda, ci xeet wi lañu. Rasulullahi li ko gën a itteel moo doon aw xeetam. Keroog bi ko Jibril dekkalee, jaam yépp jóge fi, Yàlla yebal Jibril nekk demal nga yegg.
Mu ñëw fekk ko mu tëdd, mu laal ko, mu jóg toog, daal di gestu ndijoor, gestu càmmeñ, nekk lu xew? Mu nekk tey la bisu penc, tey la suñu borom di àtte jaam yi. Mu nekk am sama xeet, laajul Fatima doomam, laajul kenn, an sama xeet? Mu nekk suñu borom dekkalalul kenn, yow rek la ma yabal ni ma dekkal la. Ñu yóbbu ko ci benn bërëb ngir teral ko. Benn moment après suñu borom dekkal jaam ñi, ñu taxaw, ñoom ñëpp ñu taxaw. Suñu borom faalewu leen, attewu leen, ndax mere leen, parce que buy tukkal àddina ci mer la koy tukkalee. Mer woowu mooy continuer ba bu leen dekkalee du leen jëppi, du leen àtte. Imam Saxiir nee na yoneen ne balaa saa ñëw ñu baax ñi dañuy jéer, dañuy gën di néew ngir bañ di féeroog meram buur ba. Ñu saay saay ñi ñoo fiy des di sax muur ca seen bew ga ba buur laahu mer, ñooñaay dajeeg saa ca nëx nëx ba. Bu borom bi dekkalee jaam ñi, mer woowu mooy continuer, mu seetaan leen ñu taxaw, du leen faale. Moo tax ñuy tuddee bis bi bisu taxawaay. Day jékki-jékki am benn groupe de personnes bu dem ci yonente Yàlla Aadama, nekk suñu borom yow la jëkk a bind fii, ku fi taxaw yaay maamam, ba pare gratu yonent suñu borom jox la ko, dimbali ñu nga def intervention, nga ñaanal ñu ko moom Yàlla mu yërëm ñu àtte jaam yi, kuy dem aljana dem aljana, kuy dem sawara dem sawara, parce que taxawaay bi yàgg na te pàng bi metti na. Aadama ne leen suñu borom dafa mer tey, mer wu yéeme sax, taman damay ragal a wax ak moom mu sippi ma meram mi, parce que dëgg la mën la jëkk a bind, mais ba ñu ma bindee aljana la ma dugal, ne ma lépp lu fi nekk dagan na la, lenn rek laa la tere bu ko laal muy garab gi, may sob ba laal ko ba mere ma ba génne ma aljana. Tey damay ragal a wax ak moom mu fàttaleeku mer woowu, dem leen seeti keneen. Ñu demee ci yonent Yàlla Ibrahim, nekk yow fii li fi ne ci ay nit yëpp, yow rek la fi suñu borom wax ni yaay ab xaritam, wattaxada Allahu Ibrahima xalilan, dimbali ñu nga wax ak moom mu yërëm ñu àtte jaam ñi, kuy dem aljana ci ñoom dem aljana, kuy dem sawara dem sawara. Ibrahim ne leen wax ngeen dëgg, mais li ma jaaxal mooy borom bi dafa mer, sama xarit bi dafa mer, taman ak lu ma xaritoog moom xaritoog moom dama musa wax lu amul, te suñu borom bëggul fen. Te mooy ba mu daanalee xërëm yi jël semmiñ gi wékk ko ci xërëm bu mag bi, biñ ko laajee ne que ndax yaa def lii suñuy xërëm, mu ne leen xërëm bu mag bi moo ko def, te loolu dafa bëggoon a attirer seen attention rek, mais mu ne leen damay ragal a wax ak borom bi mu fàttaleeku wax jooju ma waxoon te mu uuteeg vérité bi am, mu suppi ma meram mi, dem leen seeti keneen. Ñu dem ci Seyduna Muusa wax ak moom, nekk fii képp ku Yàlla di waxal ci ab yonent day am intermédiaire digganteem ak moom ba mu des yow. Yow la suñu borom di waxal ngay dégg baatam, dimbali ñu nga ñaan ko mu àtte ñu, kuy dem sawara sax dem sawara, parce que taxawaay bi taxawoo ban ci ñaari kër yi ngay dugg, ci benn rek ngay dugg, mais dafa metti, stress bi mënatuñ ko supporter. Mu ne leen li ngeen wax am na, mais li ma jaaxal mooy suñu borom dafa mer, taman dama musa rey nit, damay ragal a wax ak moom mu fàttaleeku bàkkaar boobu ma defoon ba suppi ma meram mi, te pourtant suñu borom xamal na ko ni jéggal naa la. Dem leen seeti keneen. Ñu dem ci yonente Yàlla Isa. Yonente bi nee na yonente Yàlla Isa moo tuddul bàkkaar bi mu def, mais dañu leen loolu nekkul ci sama loxo. Kii def intervention ba suñu borom àtte jaam ñi kenn rek la fi, mooy Muhammad Rasulullah. Ñu ne suñu xel moo génnoon ci moom, suñu borom moo ko génne seen xel pour xam leen dayoom. Ñu fekk ko fi mu nekk, ñu di ko teral, ñu wax ko ne ko ñaanal sa borom mu dimbali ñu àtte jaam ñi, kuy dem aljana dem aljana, kuy dem sawara dem sawara. Mu daal di wàcc, daal di jël jëwam teg ci suuf, wax ak Yàlla suñu borom ne ko yaa zal izzati wal jabarut, yow borom kawe gi, borom kattan gi, borom màggaay gi, ñun ñooy sa jaam yu ñàkk solo yi, ñu ngi toroxlu sa kanam dina ñaan ci sa mbaax ak sa yërmande nga dimbali ñu àtte jaam yi, kuy dem ci ñoom aljana dem aljana, kuy dem ci ñoom sawara dem sawara. Suñu borom nekk yëkkatil sa bopp, yaa ngi may màggal te màggal ma jaamu ma la, te fii kenn du ma fi jaamu, lu ma nit jaamuwul woon démb perte na ko.
Démb liggéey rek la woon, fayu ma fa woon kenn dara, mais tey fay kese la, kenn du ma fi liggéeyal dara. Jógal mu jóg. Mu ne nañ indi aljana, ñu jege sil ko. Nañ indi sawara, malaaka yi yor ko ci ay càllale, muy jege si mbooloo mi. Yonent bi nee na keroog jahannam bu mu ñëwee ba seen mbindeef dina yuuxu yuuxu boo xam ne bu ko defee képp kuy malak muqarrab wala ngay nabi mursal, malaaka bu jege borom bi wala ngay prophète envoyé, di nga tiit ba ni Yàlla nafsi nafsi, Yàlla dimbali ma man sama bakkenu bopp, waxuma sama yaay, waxuma sama papa, waxuma sama doom, dimbali ma ba man personnellement ma sauvé ba sawara gi duma ci dugg. Moom la Yàlla naan kallaa izaa dukkatil ardu dakkan dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa wa ji'a yawma idin bi jahannam yawma idin yatadakkaru l insaan. Suñu borom nee na keroog bu loolu xewee ci la doomu aadama di doog a fàttale ko, ci lay doog a def prise de conscience, ci lay doog a xam ne baax rek moo am solo. Mais wa anna lahu dikra, mu ne fàttali lan la koy jëriñ foofu? Yaqulu yaa laytani qaddamtu li xayaati, mu naan aka neexoon démb ma jiitaloon bi ma nekkee ci àddina jëf ju baax yoo xam ne dina ma jëriñ fii. Fa yawma idin laa yu'addabu adaabahu ahad wala yusiqu wathaqahu ahad. Yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Keroog yonent bi alayhi salaam day sujootaat, te dañ ko ka tere woon, mu ne Yàlla ummati ummati, Yàlla dimbali ma ci sa mbaax ak sa yërmande ba sama xeet nañu sori. Yàlla ne ko yëkkati sa bopp, ishfa tushaffa, démb doon nga souffrir, mais am na lu ma la promettre woon, waxoon naa la wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, dinaa la jox ba nga kontaan, tey dinaa la jox ba nga kontaan. Nee na du ma kontaan fekk kenn ci sama xeet duggul aljana. Xeet woowu laa bëgg ngeen xam ni laayeen yi ci lañ, murid yi ci lañ, xaadir yi ci lañ, tiijaan yi ci lañ. Nañu xam ne li gën a ëppal solo yonente bi moo kaw xeetam ngalla buñ kaka tasal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf.